Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, seen mbokk, seen xarit, seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo dellu si ak yéen ci seen maanaam xam sa diine. Tey nag ñu bëgg waxtaan ak yéen ci azakay muurum koor. Mu mel ni azakay muurum koor sunna bu war la, ndax yonent bi moo ko farataal. Kon sunna bu feddiliku la boo xam ne ñaare ki ko deful day mel ni def na bakkaar, ndax ni sunna bi foore ak ni mu amee doole. Ku ne xam ne ne rëcc-rëcc yi ci koor gi, azakay muurum koor moo koy far. Erreur yi nga ci def ak njuumte yeeg yenn bakkaar yi, azakay muurum koor moo koy far. Ba pare azakay muurum koor mooy yóbbu azaka ji, mooy yóbbu koor gi ci Yàlla ngir ëllëg mu mën la ko fay. Kon ku joxewul azakay muurum koor, sa koor du yegg ci Yàlla, dañ koy aj ci kaw asamaan si ba keroog ngay joxe sa azakay muurum koor. Kañ lañu koy génnee? Am na ñu wax ni mënees na koo génnee 3 fan avant, am ñu wax 2 fan avant mën nga koo génnee. Waaye nag mu ngi la waree rek ci njëlbeenu guddi ci bisu feet bi. Bu ne la suba la, kon bu timis jotee rek léegi mën nga koo génnee, foofu la la waree. Génnee ko 3 fan nag avant wala 2 fan avant, loolu dafa dagan rek, boo ko defee dara nekku ci. Waaye te nag mu ngi la waree ci bu fekkente ne maanaam timis jot na ci guddi gi nga xamante ni moo di guddi feet gi, foofa la la ware. Mu ngoog ñu ne ñàkk koo génnee nag du tax mu wàcc la. Teel koo génnee balaa ngaa julli ji. Boroom xam-xam yi nee neen fa lay nekkee azakay muurum koor dëgg, nga mën ci am tiyaaba dëgg, mu nekk original azakay muurum koor dëgg. Waaye boo ko sàgganee ba ñu julli ji ba ñëw nga soog koo génnee, am na ñu wax ne valeur bi dafay wàññeeku, ba am na sax ñu wax ne dootul amati azakay muurum koor, mais day am valeuru sarax. Te xam nga valeuru azakay muurum koor moo ëpp doole valeuru sarax. Kon nag mbokk yi, ñu leen di ñaax ngeen teel ko génnee balaa ngeen a julli ji, ndax foofu la baaxee. Waaw, foofu la baaxee, génnee ko avant ngay julli ji. Waaye boo julli jee ba ñëw soo ko génnee, dañu wax ne sarax nga génnee. Su ko defee bu fekkee ne nag da nga amoon empêchement wala sax yaa ko tey ba jotuloo koo génnee ba nga julli ji ba ñëw, wala amuloo woon xaalis pour génnee ko, saa boo amee xaalis ci at mi mën nga ko génnee. Saa boo amee xaalis mën nga ko génnee. Su fekkente ni itam wóolu nga sa bopp ne boo lebee mën ngaa fay, boo gisee ku la lebal mën ngaa leb génnee sa azakay muurum koor, boo amee nga fay. Kon du weesu, ndax boo génnewul azakay muurum koor, sa koor gi ñu ngi ko aj ci kaw asamaan, Yàlla du ko nangu fekk génnewuloo azakay muurum koor. Kon at mi balaa beneen koor gaa ñëw na nga fexe ba génnee ko. Su fekkente ne yow nag dangaa toog at yu bari yoo génnewul azakay muurum koor, mais daan nga woor, kon konteel wee at yi nga wooroon te génnewuloo ko azakay muurum koor, nga génneel ko ko. Bi maanaa nee nga man daal woor naa 5 at yoo xam ne génnewu ma ko azakay muurum koor, kon sa koor yooyu yëpp ñu ngi ko aj ci kaw asamaan si, yeggul ci Yàlla. Kon nag génneel 5 ati azakay muurum koor moom ngay génnee ngir sa koor yooyu mën a dem, ndax dañoo wax ne wala tasqutu bi muduyi zamaniha. Ñan nga koy jox? Faqiir nga koy jox bu amul dara, boo xam ne gor la te jullit la. Kon doo ko jox ko am, doo ko jox ab jaam, doo ko jox yéeféer. Jullit nga koy jox bu ñàkk, boo xamante ni itam gor la.
Waaw, ñaata lay doon? Ñu ne 2 kilos 500 moom ngay génneel bopp bu ne. 2 kilos 500, 2 kilo, dégg nga, ak liibar moom ngay génnee, 2 kilo ak liibar bopp bu ne. Waaw, ndax yow sa bopp rek ngay génneel wala am na ñeneen ñoo xam ne yaa leen war a génneel? Ñu ne da nga génneel sa bopp ak képp koo xam ne yaa ko war a dundal. Ñi nga war a dundal nag mooy sa baay, sa yaay, sa jabar, sa doom yi jigéen yi duggagul ci néegu sëy ak sa doom yu góor yi nga xam ne majeur guñu. Ñii yaa leen di génneel azakay muurum koor. Su ko defee sa frère bi ci kër gi, donte yaa yor dépense su kër gi di ko dundalaaleel, waroo ko génneel azakay muurum koor, ndax dundal boobu nga koy dundal waru la, danga ko def rek ci sa coobare. Waaw, mbindaan bi nekk ci kër gi di fayeeku salaire, kooku donte yaa koy dundal ci sa dépense lay lekk, waroo ko génneel azakay muurum koor, ndax dundal boobu lislaam tegu la ko. Kon dundal bi la lislaam teg mooy sa ñaari wayjur, sa jabar ak say doom yu góor yu majeurul ak doom yu jigéen yoo xamante ni donte majeur nen, buñ duggagul ci néegu sëy sax, yaa leen war a génneel azakay muurum koor, bopp bu ne 2 kilos 500, maanaam 2 kilos ak 2 kilo ak liibar. Mu ngoog. Kon azakay muurum koor a ngoog, ñu bàyyi ko xel. Wax ne itam kenn du ko génnee ci xaalis, kenn du ko génnee ci marchandise, comme ni ko ñenn ñi di defee. 2 kilos 500 yi, ñu ne ñaata la? Ñu ne kilo ceeb 600 la, dégg nga, nga daal di koy xayma, 2 kilo yi 1200, dégg nga, genn wàllu kilo bi di 300 muy 1500, nga génnee ko joxe ko, ne génnee nga azakay murum koor. Génneewuloo azakay murum koor, xaalis nga génne. Azakay murum koor ci juróom-ñeenti pepp leen koy génne. Ceeb ca la bokk, dugub ca la bokk, mboq ca la bokk, dégg nga, blé ca la bokk, tàndarma ca la bokk. Juróom-ñeent lanu. Am na ci yoo xam ne am na fii ci réew mi, am yoo xam ne ci réewu arab yi la am. Ci yooyu leen koy génnee, waaye boo ko génnee ci xaalis amuloo azakay murum koor. Moom la wax ci sharxa Muqaddimatul Izziya, wax ne wala yajuuzu ixraaju qiimatiha aynan wala ardan. Mu ne wala yajuuzu, du dagan, ixraaju qiimatiha, nga génnee xayma azakay murum koor, dégg nga, nee na aynan ci xaalis, dégg nga, aw ardan wala ci marchandise. Déedéet, boo ko defee amuloo azakay murum koor. Kon tabarakallahu mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci waxtaan wi, ndax xam naa ne feek 2 fan rek Yàlla yóbbu ñu ci ñu war a def sunna boobu, ñu fàttali ko nag suñu bopp, fàttali ko jullit ñi, ñu taxawee ko, xam ne innal umura bi xawatimiha. Koor gi li muy am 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 valeur, tabarakallahu, mu ngi amee valeur ci mujj gi niñ koy rafetale, te lay rafetal mujjug koor nag mooy azakay murum koor. Ku ko génnewul sa koor rafetul, ndax yeggagul ci borom bi subhanahu wa taala. Tabarakallahu mbokk yi, mu mel ni nag ba tey ci azakay murum koor, ñu bëgg leen fàttali ne am na ñu nekk bitim réew ñoo xam ne bëgg nañoo génne azakay murum koor te.
Te dëkk yooyu ñu nekk mënuñu ko fa génnee. Benn, pour ñu def ko am pepp, ni ki génnee ko ci ceeb wala dugub wala lañ fay dunde, ndax ñu ngi koy génnee ci li ëpp ci la waa réew ma di dunde. Tabaarakallaahu, tey bu fekkonte ne réew mu mel ni Italie la, mën nañ ko génnee ci spaghetti ndax moo ëpp luñ fay dunde, wala ñu génnee ko ci ceeb ndax daañu ko fa dundee. Su ko defee léegi su fekkee pour nga am koo ko jox foofu dana jafe, mën nga ko yónnee fu mel ni Sénégal, ñu génneel la ko fi ngir loru goo loru foofu ci génnee ko. Gis naa nag ñu bari foofu ci jàkk yi koy faral di laaj, dañ koy bëgg di def xaalis. Bu fekkee da nga tënku ci ngiru imaamu Malik, boo ko defee xaalis amuloo azakay murum koor. Na la jaral kon ñoom boo leen di jox xaalis bi sarax, nga jox leen ko sarax te nga yónnee Sénégal ñu génneel la ko dugub wala ceeb. Ku teewu la dara, surtout boo nekkee bitim réew nga xam ne xaalis bi yomb na foofu, nga yónnee ko fii Sénégal ñu génneel la ko balaa ngaa julli ji. Ndax léeg-léeg bis yi ñu um wala bis yi ñuy korite wuute, léeg-léeg bitim réew njëkk ñoo wari. Su boobaa nag ki lay génneel azaka yi murum koor danga koy natt yow ci bis bi ngay wori, doo ko natt ci wori Sénégal. Masalan bu fekkonte ne bitim réew àllarba la ñuy wari, Sénégal di wari alxames, yow mi nekk bitim réew bëgg ñu génneel la azakay murum koor fii ci Sénégal, da ngay fexe ba nga yónnee ko tabaarakallaahu talaata, ndax ñu gaaw cee jot génneel la ko, dégg nga, ci guddi àllarba gi balaa bëccëgu àllarba gi di ñëw. Su ko defee ñu génneel la ko balaa ngaa julli ji. Loolu moom mooy li gën. Kon nag yéen ñi nekk bitim réew mën ngeen a yónnee seen azakay murum koor ñu génneel leen ko fii ci Sénégal, su fekkente ne da ngeen a am jafe-jafe pour génnee ko foofu jox ko ña ko yayoo. Loolu itam leen bëggoon a fàttali rek tabarakallahu ci ne yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Yàlla ak jàppandal rek la bëgg ci diine. Moo tax soo mënul rek mu ne ngànt la, kon doxaleel neneen. Kon su ngeen ko mënta génnee foofu, yónnee leen ko Sénégal ñu génneel leen ko lu jiitu yéen ngeen di julli, balaa ngeen a dem ci jullikaay ba ngeen ko war a génnee. Kon nag comme ni ma leen ko waxee rek, na teel a ñëw ñu teel ko génnee balaa tabarakallahu ngay julli ji ba pare fekk kenn génne lu la ko. Kon tabarakallahu ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di baal xaq ñëpp. Seen mbokk seen xarit Cheikh Ahmed Tijani Ndaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.